Jéeg ji nag mu bëggaat ko ni ko Ami Collé waxee rek, bu ñuy mayee ndox di gën a sukk ba ci suuf. Ànd ak tekk ak tey ak yar di may seeni borom kër ndox. Xanaa xam ne boo mayee sa borom kër ndox mu naan, bu desee nga naan ko. Ak a baax. Nee nañ sa borom kër bu wàccee ni salaamaaleykum ci kër gi, tànkal ndox mu sedd guyu jox ko, day tax sa xolub doom fu mu toll di sedd.
Dëgg la.
Mu koy naan.
Mais loolu est-ce que bareeti na?
Bareetul.
Bareetul.
Bareetul bàjjen, bareetul.
Bareetul.
Nit ñi dañ koo war di def. Gis nga desit boobu boo ko jëlee naan ko, dañ naan sa xolu doom fu mu toll du tàng, day sedd. Te nit ñi defatuñ ko. Sa borom kër léegi paan yaa ngi fi, pédicure manucure, kenn sonnatul. Bu wàccee tëdd daal di soonu, nga daal di jël ay tànkam, nuggal sa ndox dugal ci, karase ko, raxas ko noonu ba mu set, daal di ko koy diwal karité, daal di koy massage ak huile yu baax yi, daggal ko ay weyam ba mu jaar yoon, nga daal koy ajal naan ko Ko demaat toog.
Déggal loolu.
Léeg-léeg ngay xool ci kanam gi pëcc bu toj nga ñor, bu ñor nga toj, bu ñorul nga toj. Yooyu yëpp ci wàllum jom la. Ma bëgg xale yi di ko def.
Wuy sama yaay.
Waaw, bëgg naa loolu, dama koo sopp.
Ci sama yaay.
Léeg-léeg nga jël ay loxoom, di xool ndax set na Ndax tilim na, di ko xolli, di xool.
wala setul.
Léeg-léeg sa borom kër war a liggéey, nga ne ko li nga sol tey neexuma. Kay massage la yére.
Daa nga sant la ñuy
Léeg-léeg muy wattu ji, nga gunge ko ba ci coiffeur.
Non, daa nga sant la ñuy def ak seen Xuloo ak ñoom.
Ni ko xoosal ma fii te nga dindil ma fii. Ni ma bañee jigéen ju jëkkëram di wattu ji nga toog di ko seetaan, damaa bëgg bu xale yu góor yi wattu ji ngeen leen di gunge.
Da leen gunge ah. Mais célibataire bokkuñu si.
Waaye est-ce que gunge bi ñoom tam dinañ ko
Mais célibataire bokkuñu si.
Bëggul nga forcer ko.
Xam nga ñoom léeg-léeg tam gunge bi noonu ci coiffeur ba noonu fa la ñuy profité. Jox seen i téléphone ak def seen i yëpp, dañoo doy waar.
Nga forcer ko. Léegi nag moo tax bu leen may dara da ngeen leen di poñe.
Voilà, grande sœur, amoon naa benn question boo xamante ne dama ko bëgg a laaj. Parce que des fois nga gis koo xamante ne nii dafa am boroom këram di sëy ak moom, mais xarit yi wala doomu ndey yi dañuy ñëw naan ko waa dépassé nga kii, ba moom dafay doxee daal di xeeb jëkkëram, daal di mujjee divorcé dem sëy ak kaneen.
Loolu mooy matadi gi rek.
Waye di.
Ci la bokk.
Man sama jëkkër kenn du ko ko bonal. Ki ma taamu ba sëy ak yow. mooy sama Ki ma taamu ba sëy ak yow, yaay sama wërsëg, yow la ma Yàlla booleel.
Mais ñëpp yamuñu, des fois ñi dafa yàq.
Njaboot gi ñu war a am jooy na bu yàgg. Avant suñu sëy. Jiitu na suñu juddu. Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Dëgg la.
Man kooku doo ma ko bonalal, doo ma ko yàqalal. Boo ñëwee ni ma sa jëkkër ji nangam, ku am farata nag laa wax, ndax jigéen ñi bokkuñu yam. Am na ñoo xam ne dañoo wayadi.
Dëgg la. Waaw, dañ leen di këfaale.
Waaw, dañ leen di këf.
Voilà.
Yow ñëw nga ci kër fekk ko mu toog, yow de sa jëkkër ji dépassé nga ko. Ni nga jongomaa kii du sa genre.
Parce que da ngay sañse, Ami Collé dafay sañse, doguma la, dem xew. Macha Allah, jekk. Ñu ne la moo yow de dépassé nga kii. Bàyyi ko, dama nga xooli kaneen.
Wallaay dëgg la.
Te mun na am sax kii nga nekkal moo tax tey macha Allah nga ubbeeku.
Gis nga nag loolu sax ñàkk fayda mënu ko passé. Gis nga man damay ne ba ci relation nit ak nit sax, léeg-léeg waroo may nit lu mu lay wax. Man de ku ma sañ a fekk fi ma toog di ma wax ci sama jëkkër dafa su dul noonu.
Wallaay dootoo ko defat.
Loolu man nit amul fitam.
Dëgg la.
Ba ci sama nit bi ma Yàlla booleel.
Dëgg la.
Nit beneen nit amul fitu fekk ma fi ma toog nga may détail détail ñàkk fayda yooyu. Loolu ñàkk fayda lay indi. Parce que nit ku nekk parfois dañ ne uude ni mu la gisee rek la lay ëwalee.
La lay ëwalee.
Ku am xolu fekk ma fi ma toog, sama jëkkër ji nga xamante ñooy ànd. Fa tubaarkalla macha Allah, ba dara dul dara. Tey góor da nga koy naw ci jabaram sol jasneer mu sol vax.
Dëgg la, damay dégg loolu.
Góor da nga koy naw ci jabaram sañse ba rafet sol jasneer, moom góor ki mu sol vax.
Mu sol vax.
Wallaahi.
Fa la ñuy nawee góor.
Ñeewul sa aawa du dugg
Sagam lay doon.
Sagam lay doon.
ci yow.
Waaye léeg-léeg it yow ko jigéen ki nga sentir que man kat li ma sol bëgg naa sama jëkkër sol ko. Bu la daggalee 4 mètres jasneer, yow bu dee Yàlla wërsëg na la as tuut, wutal 6 mètres jasneer defal ko ko robe ngeen ànd.
Daa koy nduróole.
Daal koy nuróole. Ndax am na góor ñoo xam ni seen sag mooy seen jabar nay sañse, seen sag mooy seen jabar nay lekk lu baax, seen sag mooy fu seen jabar taxaw nañ ne jabaru diw ji.
Ndeysaan.
Loolu mooy sagu góor.
Dëgg la.
Ki nag ki may àndal nag ba dara dul dara, Yàlla suñu borom mi dara teewul def. Ma dem xëy na peut-être jigéen dafa gaaw a dépassé góor. Te jigéen léeg-léeg ci ay façon mag ay yëfam mën na jékki-jékki rek volume, te volume boobu sa jëkkër la ko def ah.
Dëgg la, surtout.
Am na ñoo xam ne boo xoolee seen photo démb avant ñuy sëy ak nga xool seen photo tey bi Yàlla defee ñu dugg ci biir néegu sëy, da ngay gis différence bi ni mu amee.
Dëgg la.
Góor gu baax bu la téye dëgg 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 dëgg, ku la xool da lay xoolaat.
Dëgg la.
Waa léegi man kooku nit dama ko yàqal ci kaw suuf.
Moo tax jeeg ji war a ut référence.
Du ma ko def.
Dëgg la, moo tax jeeg ji war a ut référence. Boo dëkkee ci koñ da ngay xool jeeg ju baax nga ànd ak Dafa am benn ku may cité rek, ku ndaw ku mel ni Aïda Mbeng.
Nga ànd ak ñoom.
Macha Allah, maa ngi koy nuyu, Mbeng Mbooro. Jeeg bu baax la bu mën a sëy.
Dëgg la.
Bu téyee jéeg ba waxtaan ak moom, da ngay gën a téyewaat sa sëy. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax Aïda Meng, Meng Mor ak Alassane, di souhaiter nag happy birthday sama doom ji Jeyna Zeyna Meng, sama taawu jigéen boobu nga xam ne dafa jàppale yaayam, nekk xaritu papaam nag. Meng Mor ak Alassane, maa ngi lay souhaiter happy birthday to you, borom la 19. Sama doom jooju, loo dund doyul, dundal ba say may di baawaan. Doomu Moussa Meng jeeg Aïda Meng, sa yaay baaxkat la, sëykat la, ku mu mayee mu sëy. Aïda, kon ni ma koy waxee, nit ku baax la. Koo xamante ni nii, macha Allah, tubaarkàlla, sëykat la, ndaanaan la, jàmbaar la. Man am naa lu ma ci xam.
Dëgg la.
Moo tax tey jii Ami Collé ci béréb di sëy. Muñ fa lool. Waaye yow, man dama fay fekk Ami Collé, ni ko: "Ami Collé, man kat sama jëkkër def na ma nangam ak nangam." Danaan la toogal nga toog, mu tànk ndox ne la naanal nga naan. Mu ne la loolu mooy sëy. Man mii kat daj naa nangam ak nangam ak nangam.
Dëgg la, sëy
Xam nga, bu ko defee dama koy déglu.
Dëgg la.
Mu ne la sëy neexul. Mu ne la ah, gisoo man mii nangam ji. Dangaa defe ni fépp la. Ñëpp a yamle de. Léeg-léeg nga seeti ji ku mel ni, par exemple, bàjjen. Mu ne la xam nga lu ma lay yëgal. Sama yoon nekk ci loolu mu lay def, dafa metti. Yaa ngi dégg, demal sa yoon wala nangam ak nangam ak nangam.
Dëgg la.
Nit da ngay roy lu baax. Nit da ngay fréquenter koo xamante ni nii dalay dolli.
Dëgg la.
Di la soutenir. Ndax benn sëy neexul. Man ak sama bu moroom a yem. Ku la ne neex la naa, waxuma la dëgg.
Dëgg la.
Ku am bay tuurale sax, am na la nga xamante ni ci sa biir néegu sëy ma ngi lay metti te mënoo koo
Daf lay metti.
Te doo ko wax.
Ndeysaan.
Moo tax ñu ne la sëy mbàndum lem la gu ànd ak neefare.
Nekkul su yuux su mettee rek nga daw.
Dañuy jël lem ba def ko ca taat ba. Jël neefare gi def ko ci digg bi. Jëlaat lem teg ci kaw. Moo xam 3 mois la, moo xam 3 ans, moo xam 3 jours. Fa la bànneexu sëy yam.
Dëgg la.
3 ans sax ëpp na ca.
Loolu laay dégg.
Dangay cap ñam tuuti boo ñemee yegg ca neefare ja, waaye nag boo ca yeggee na nga am ngoru muñ ko. Te na nga am ngoru sëgg ca di ko lekk ba yegg ca lem-lem ba ca suuf.
Mais c'est pas facile.
Boo ca yeggee ba ca suuf, say doom màgg.
C'est pas facile.
Ah, yombul, waaye nag moo tax jigéen ñi war a góorgóorlu.
Jeeg ju bari dañuy jub rek daal di daw.
Waaw, loolu la, loolu la, dañuy daw, waaye nag damaa bëgg rek.
Yombul, surtout nag, surtout xeeb bi moom, xeeb sa jëkkër moom. Vraiment lu jigéen war a bàyyi la daal, parce que man dama gisul lu raison bu war a mën tax nga xeeb, parce que ki ngay nekkal ci bi dara dul dara ak bi dara dee dara yépp ñoo ci yem.
Ki ngay sëy la waroo ko xeeb. Dëgg la.
Parce que ànd moom mën na neex tey, suba dafay nakari. Yàlla rek a xam, parce que mbiru suñu borom moom programme la, programme am la, moom moo ko xam.
Dëgg la.
Ñu ngi nii toog, li xew suba xamuñu ko, Yàlla rek a xam. Donc Yàlla dafa noppi démb, tey soog a ñëw.
Dëgg la.
Ki ngay àndal, même bu amee wayade gu ne ci moom sax wala matade gu ne ci moom ba tax nga war koo xeeb sax, war nga mën a delloowaat sa xel, xam ni kat dafa romb 100 bunt ak juróom-ñeent ñëw ci yow. Kon loolu mu def noonu war na mën a tax yow it nga jàpp ko te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Te xeeb bi nga xam moom nga ko xeebee, nga fexe ba keneen du ko xeeb, ndax nit léeg-léeg nga xeeb sa jëkkër sax ba say xarit xeebaale ko.
Wallaay dëgg.
Te loolu si say comportement lay doon. Sa jëkkër ñëw na ci kër gi, say xarit a ngi fi. Gis nga nit, boo dee sëy da ngay war a xam da ngay sëy, boo sëyul da nga xam ne sëyoo.
Sëyoo.
Ñi ngay fréquenté, yow yaay def lu tax ñu naw ki nga nekkal. Ba ci àndandoo, yow yaay def lu tax sax ñu naw ki ngay àndal. Ndax boo duggee sa biir kër tey ji ànd ak sa xarit daba mi ñëw fi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.